Am salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn digle bu Yonent bi digle ci nit ñi pour que ñu amante ko kóllëre ak benn saar bu ñuy wax Suuratul Mulki. Haj Babacar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nañu jël Suuratul Mulki comme mu nekk suñu avocat, ñu teel a xaritoog moom pour bu ëllëgee yowmal qiyaam bu ñëwee mu nekk suñu avocat, layal ñu ci suñu kanamu boroom ba du ñu dugg safara, ñu dugg àjjana. Loolu Xaaj Babacar, naka lay nekkee? Mooy guddi bu nekk balaa ñoo tëdd dañuy jàng Suuratul Mulki. Suuratul Mulki nag, comme 30 aaya la, nit ki mën na ko jàng, waaye mu def ko ginnaaw su jullee gee ba noppi. Mën na jël ñaari rakkaay yi nga xamante ni bii moom lay def ginnaaw gee, mu def ko jullee ko Suuratul Mulki. Premier rakka bi, su fekkee jàng na Fatiha ba noppi, mu jàng Suuratul Mulki ba ci wa ilayhi nushur, foofu mooy xaaj bi. Su jógaatee mu jëlaat beneen rakka bi ginnaaw Fatiha, mu commencé ak a amintum man fi sama ba saar bi jeex. Loolu mu nekk deuxième rakka bi. Su koy def toujours dana miinanteeg Suuratul Mulki. Bu ëllëgee Suuratul Mulki mooy nekk li nga xam ne mooy avocat am, layal ko ci kanamu boromam, du dem safara, mu dem aljanna insha Allah, ci jàngale Yonent bi, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz.